Assane Gueye journaliste la, directeur u RFM. Moom itam am na lu révolu. Jamono joo xam ne ji nit dafay gañe alal ci façon bu dëng, bu jubadi. Wax naa ko fi démb wala bërki démb, journaliste buy dawal oto buy jar 20 millions, dëkk ci kër gu jar 30 millions wala appartement bu ko jege, di denc xaalis ci banque, loolu Sénégal rek la am, wala boog bariwul feneen fu mu am. En tout cas amul dans les pays européens, parce que foofa l'argent danga koy gagner, xaalis danga koy liggéey, ñàq ko. Loolu ngeen amoon nag jeex na, jeex na. Kon bu yeboo ngeen xam ni seen oto yooyu na ngeen ko toppatoo bu baax mu bañ a màgget. Seen kër yi na ngeen fexe ba mu bañ a ràpp, ndax alal joo xam ne liggéeyoo ko moom, bu yaakaar tasul dootul am ci réew mi. Danga koy liggéey wala nga am ko weneen amin wu lew wu nuroog liggéey. Nit may la ko ci teeyu bakkanam te moom mi la ko may fekk mu moom ko, wala nga doon ko ci sa baay wala sa ndey wala sa mbokkum jegeñaale. Loolu mooy alal. Waaye ay tappale, ay waxi caaxaan, ay diil, ay lobby, loolu du alal ju lew. Kon bu ko defee nag, loolu na leer ci seen xel, ngeen noppal nit ñi, may leen nit ñi jàmm. Menace ak xasteeg xarabak yooyu yépp dootul dox ci réew mi. Wax naa leen ko, répété leen ko, ku ci def journalisme wala lu mu mën a doon, am nga ci plein droit, parce que ci réewum liberté ak démocratie la ñu nekk, ak liberté d'opinion. Te loolu kenn du nangu nag ñu koy entraver ci citoyen yi. Buur amu ci droit. Waaye li nga xam ne moo wóor mooy bu yeboo ngeen di wax lu leen leer naññ te di ko wodd. Lu ko mooy des na jëflanteeg yéen. Ku ci wax lool xam ne leerul, danga ko leerale di danga dem fañ koy leerale, nga leerale ko fa. Amul nag kenn kuñ ci seppi. Gaa yi nag yaakaar naa ne dañ leen a talagul tuuti, waaye bu ñu dawaatee ci kanam tuuti ba réew mi stabilisé, ba li ñuy séentu ñu tàmbali cee teg suñu bët, dañuy tàmbalee nag marquer les pas. Nit ñi kenn du leen may ñuy wax ak a def ak a mel nu leen neex muy jur jàmm. Ku ko bëgg amati jàmm ci réew mi, yaay def li la koy may. Réew mi nag xel a ngi dal. Acte yi nga xam ne moom la président Diomaye di posé, yal na ko Yàlla yàggal te wéral ko ak képp ku ànd ak moom ci liggéey bi te yéene ci lu baax. Dégg ngeen président yi, ministre yi, loolu nga xam ni moom lañ leen doon jox muy ay avantage, ñu ne ñi 1 million, ñi 2 millions, ña nga ci ay retraite de, nekkatuñ fi. Ñu ne léegi dañ leen koy jox, nee na loolu dindi na ko. Waaye nag président, dangaa waroon a tàmbalee ci ancien président yi, ci ancien président yi, tàmbalee ci Ablaye Wade, yàqkat bu mag bi, tàmbalee ci Abdou Diouf ba agsi ci Macky Sall mii tey jii. Ñaqu baadoolo yi ñu jàpp di ko ratt di leen ko jox ñu koy naan ca seeni keppaar, loolaat dafa war a dakk. C'est de grands voleurs. Nañ ma porter plainte, nañ ma porter plainte. Bo duñu yemuñ ci ay sàcc, ay receleur lañu, ay ndey sàcc. Lu yàqu ci réew mi ci diggante 10 at ak 30 at ak 20 at ak 30 at ba ñeent, ñoom rek la, du kenn, du kenn. C'est de grands voleurs. Sàcc ci alalu réew mi nag ba noppi wëlbati ko ñuy jëlaat ci alal mi, alal ji di la jox, loolu xel nangu ko. Baadoolo yi am nañu yeneeni souci yu bokkut ak ñuy jëlati seen alal di ko jox ay nit ñu tekkiwul dara. Démb ak tey, ku leen yées ci askan xamaguma ko. Kon ñooñu wëlbatiku di leen joxaat suñu alal daal mooy di ñu mbëllee ak di ñu kokkali. Kon président, commencé foofu.
Tàmbaleel foofu. Lañ leen di jox, ñu wetti ko ba mu set. Bu ñu bëggee lekk, nañ yalwaani. Du am nañu ay président yu ñu xam, nañ fa dem ñu mosal leen. Su fekkee ne jaadu na. France googa mu nekk de, du ñu yoral Abdou Diouf dara, Ablaye Wade duñ ko yoral dara. Lu ñu koy lu fay lu ñuy am, Sénégal gee leen koy jox. Pour lan? Te ñu dajale woon alal denc ko. Ablaye Wade doomam rek li mu denc mën na ko cee dundal. Waxuma Karim de, Sindiély laa wax. Abdou Diouf kazalika. Waxuma la ak nag Macky Sall mi tabax jën imité àjjana ca Maroc. Bërki démb ñu ne yor na 40 milliards yu muy jëndee jet privé. Reste à vérifier, wóoruma, waaye jàpp naa ne war naa mën a nekk, ndax jabaram yoroon na fi alal joj bi mu fiy jógee kenn audité wu ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñooñu bu ñu wëlbatikee du leen jox suñu alal, mooy dañoo torox ñun. Kon loolu, président, ñu ngi la ciy soññ bu baax a baax a baax. Boo jógee ci lii, na nga jublu ca lee. Bu seen fen suñu benn 15 demati ci ñoom. Ministre yi retraité, ñi génn ci nu mu tuddati ay gouvernement, yoraluñ leen 15. C'est des voleurs, ay sàcc lañu, te gis nañ ko ci biir rapport yi. Rapport yaa ngi nii, ñu ngi nii, ku ko xool sa xol bi day dagg. Kon loolu daal ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax a baax, di sant Yàlla it nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel na cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Nii rek la. Dégg naa ñu ne jën yi mi ngi tàmbalee am ak soppiku ci biir réew mi. Am na ñu ko wone. Rapport contrat de pêche yi, buñ ko dindee ba mu set, di surveiller suñuy ndox, wut ay nit ñu mën a taxawee di ko contrôler ba xam ni fii ba fu suñuy ndox yam kenn dugg ci. Bu ñu dawee weer, incha Allah, bu nappkat yi duggee ci biir ndox mi, léegi ngeen dégg ñu ne jën wàññiku na. Yabooy, yéen ñépp xam ngeen ko, du lu may sos, du lu may fent, du lu may sos, du lu may fent. Ñetti yabooy 20 amoon na ci Sénégal gi, ñett ay mërëg. Ñu dem ba benn yabooy di jar 100 dërëm, benn yabooy. Li may wax nag matagul weer. Kon yaakaar naa ne bu ñu demoon ba loola soppiku, dañuy tàccu, applaudir, ñaanal leen ngeen yàgg te wér, ñu gungente ba suñuy mébét ak suñuy yaakaar feddliku. Nii képp la, du neneen. Da ngay am volonté, am intention defar. Loolu rekk fi, loolu rekk ay jagal mbir yi. Waxoon naa ko fi ñaar: la bonne intention et une volonté d'acier. Jeex na. Xam ni askan wi dañoo sonn, yàgg ci coono. Nga dikk fas yéene li ñu sonnoon benn par benn ngay dindi di teg nee, yaakaar feddliku. Ñu xam ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Kon foofu la ñu toll ak yéen. Liggéey bi jaar na yoon, dem leen ci noonu lañ ko bëggee. Keneen ku dul loolu, ku bëggul loolu nag, du jàkkaarloog yéen. Am na ñu doy sëkk ñu leen mën a lijjanti, ñu leen lijjanti. Yéen liggéey rek lañ leen sant, te yéen a ngi ci nag. Li ñuy gis dalandi na suñu xel ba ñuy gis lu ko weddi. Wal iyaazu billah, Yàlla bu loola am. Assalaamu aleykum.